Waa gaay yi, gaay yi, lii neex na. Anañ seen xol sedd tey? Ku sa xol sedd, laala ma j'aime, dugg ci commentaire, mayal ma Sidna Ousmane Sonko mu baax mi ay kër. Ana ñi taxawoon naan Sénégal yi bu kenn génn fitna? Ban fitna ngeen fi gis? Sidna Ousmane Sonko la Yàlla def ci xolu jàmm ñi. Ku ko bañ da ngay gàddaay génn Sénégal. Am na ñoo xam ne moom tey duñ nelaw. Bamba Fall bu weddi xaru, Idrissa Seck, Mimi Touré, bu leen wéet nag, xaru bi dafa bëri ñuqali.
Man jànguma, aw ma xam-xam. Man mbaam laa. Man mbaam laa. Man mbaam laa.
Balaa may dee, ñu dem génnee seen relique politique yépp, ay Moustapha Niass nga xam ne toute sa vie il a sucé le sang du peuple, ay zumbi politique Idrissa Seck nga xam ne zumbi la, kenn xamatul fu mu ne, ay Aminata Mbengue Ndiaye. Yéen ñii, balaa ngeen di dund, balaa ngeen di juddu, yéen ñi nekk fii, Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass ñi ngi doon dundee état Sénégal. Ba tey ngeen toll ni ñi ngi dundee état Sénégal. Dinañu dem bay doxee békki, dañuy dundee état Sénégal. Ñooñu tey, il ne représente aucun avenir pour le pays, il ne représente aucun espoir pour le pays. Suñu desee woon tuuti ngor, dañuy retraité, dem toog yor seeni kurus te bàyyi réew mi, ndax lu ne am nañ ko ci réew mi. Ñooñu tey ñooy génn naan dañuy menacer. Dama ne jàmm la ñu woote, waaye jàmm ñaara koy dox ñi ko séq.